Ayca am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Lu doy waar bu amee, ma indi ko fii ci Thiès Info International, ñu waxtaanee ko. Actualité kawteef, mbokk internet yi, kawteef am na. Waa ji dafa récupérer téléphone jàmbur. Déjà dañuy ñëw ci ki moomoon téléphone bi, parce que ki moomoon téléphone bi moom KD, moom ci jëmam dafa doon filmer boppam, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu doon sekk ak ay nit, maanaam en plein débat sexuel, dafa doon jël téléphone am teg di ko filmer. Je sais pas nag à quel sens, ban dessin la ca amoon, maanaam lan moo nekkoon buwam, objectif bi daal, j'ai pas compris. Xëy na peut-être bu paree après da koy seetaanaat wala boog, je sais pas. En tout cas da doon filmer boppam. Su filmer boppam, peut-être aussi nit ñi ñoo yemul, ku ci nekk ak li nga xamante ne si mooy sa vice. Amaana boo paree da ngay toog di xool sa bopp naan: est-ce que du ma perfectionné fii wala faa, wala boog da ngay toog di ko seetaan ngir rek di kontaan. Loolu yëpp mën na ci nekk, n'est-ce pas? Léegi nag moom, comme dafa doon filmer boppam ci téléphone am, affaire yi dafay nekk ci téléphone bi. Léegi nag moom, bi mu soxlaatul téléphone bi, dafa supprimer vidéo yi. Mais attention, supprimer du ñëw rek daal di sélectionner ay vidéo nga supprimer comme ça, déedéet, du noonu la ñuy supprimer. Supprimer déjà, boo wóolu sa bopp, da nga yóbbu ci ku mën, nga ne ko raxasal ma téléphone bii ba doomu aadama bu ci jaaree du ci fekk dara. Nga taxaw mu raxas, bu ko sax dem bàyyi, parce que boo demee bàyyi dina ni kii am na lu muy nëbb, pour au cas mu jëm caa nekk di luxur njuur pour xool fu mu la chantage. Du coup da ngay taxaw mu raxas ba mu set. Léegi nag moom deful loolu, dafa dugg ci galerie am, sélectionné photo, vidéo ya, supprimer bàyyi, duggul corbeille, deful dara. Te vidéo yi boo ko sélectionné ci sa galerie nga supprimer ko direct, corbeille ci téléphone bi la jëm, mooy poubelle ba. Parce que poubelle ba après yow di nga mën a dugg ci biir poubelle bi, bu dee da nga ko bëgg récupérer. Bu fekkente ni matul 30 jours, di nga ko mën a récupérer. Bu weesoo 30 jours nag, après day supprimer wu wala nga supprimer ko définitivement. Loolu yëpp mën na cee nekk. Je pense que ni gars yi dinañ comprendre fi may waxee. Mbokk internet yi, bi loolu amee, waa ji ñu naan Emo Boy moo récupéré téléphone bi. Je sais pas, dañ koo jaay téléphone mu jël ko, dañ koo may téléphone bi, may sax gëw ma ko, mais jaay laa fokk, dañ koo jël téléphone bi jaay ko mu jël. Bi mu jëlee téléphone bi, Emo Boy 25 ans la am, mu dugg ci téléphone bi di xool. Bi mu duggee ci téléphone bi di xool, li Yàlla di def, mu dem ca corbeille ba. Bi mu demee ci corbeille ba, mu fekk fa vidéo yi nga xamante ne si Ka Diallo supprimé na woon na yëpp. Bi mu fekkee vidéo yi nga xamante ne si nag Ka Diallo supprimé woon na yëpp, te vidéo yu bari la ak ay partenaires yu bari, mu récupéré yëpp daal di koy collectionné. Peut-être aussi numéro yi dafa nekkoon ci téléphone bi, je sais pas nan la def ba xam ne numéro yi aussi ñii ñoo ko moom, mais ku ci nekk ci ñoom woo na la di la menacer, surtout Ka Diallo mi nga xamante ne si moom moomoon téléphone bi ak benn copain bu ñu doon wax Mayga. Ñoom ñaar la ci doon gën a chantage. Ñooñu lu mu leen doon chantage mooy que ni su ngeen ma joxul xaalis, vidéo yii dinaa ko jël ma publier ko sur les réseaux sociaux. Ñu ni ah, mu ni waaw, soit da ngeen may jox, soit ma jël affaire yi ma daal di koy publier. Ñooñu commencé tiit, parce que ku ci nekk ci ñun bëggoo sa sutura di wuññeeku, ku ci nekk ci ñun bëggoo sa sutura di xaawee ko, ñuy jël sa ay vidéo di ko dugal ci internet, or que yow da nga am njaboot, da nga am famille et tout. Ci noonu, mbokk internet yi, ñooñu yëkkati xaalis di ko jox, di yëkkati xaalis di ko jox, di yëkkati xaalis di ko jox, ba affaire yi nag commencé di ëpp loxo. Affaire yi commencé di bari, xaalis bi ñuy yëkkati di ko jox moom ñu commencé di bari, amatuñu ko te mënuñoo nekk ak peur constante. Heure bu soxlaa rek ñëw ne la indil baa ma publier vidéo yi. Jamono ji nga xam ne soxla yi day tegalu, heure bu soxlaa mu bàddoo la ba bëgg a dee, ñëw ne la indil wala ma dugal. Y Mayga ak Ka Diallo nag ne nañ dem porter ci plainte, parce que lii muy def nii délit la. Mbokk internet yi, ñoom ñoo ànd dem porter plainte ca police bu Jogo. Bi ñu porter plainte, moom ci jëmam ki M Boy jàpp nañ ko, parce que dañu ko piégé. Bi ñu ko piégé, jàpp nañu ko. Bi ñu ko jàppee nag, ñu placé ko sous mandat de dépôt. Fas yéene nañ ko jugé le 2 janvier bi la ñu daal di dëgmal. Morale de l'histoire.
Déjà bu liy amee, njëkkeel porte plainte, parce que boo njëkkee woon porte plainte, sa xaalis du ci dem. Mais nag amaana boo tiitaangee, réeroo ak fëlëxoo dina la dab, te bu la dabee doo mën a réfléchir. C'est peut-être, c'est possible aussi loolu noonu nga bañ a mën a réfléchir parce que da nga jaxasoo, da nga jànnaxe. Loolu yëpp je suis d'accord. Mais mbokk internet yi, lii nii di filmer sa bopp en plein débat sexuel, je vois pas le but. Gisuma lu waral loolu. Suñu borom suturaal na la nga dugg ci néeg làkkatu def li ngay def, loo ci filmer sa bopp? Jamono ji réseaux sociaux yi doy nañu waar, affaire yi graaw na. Damaa xam ne ñi nga xam ne dañ doon filmer seen bopp di envoyé sax, d'accord ma ci de, mais je peux comprendre. Mais ngay sekk ak nit, loo cay filmer? Comprendre ma ban vice la, c'est quoi le problème? Léegi mbokk internet yi, yaa nga filmer sa bopp, yaa ko moom. Tey jii nii yow, même bu dul woon, nu mu tudd sax, ki jëloon téléphone bi, emu booy, même bu dul woon moom mi jël sa vidéo di la ci chantage, yow mënul ngaa juum nga laal fenn mu dugg. Am na ku mu fi daloon, ndeysaan, benn mag mu juum laal vidéo bi doon ko envoyé borom këram, ndeysaan. Oh, mu juum dugal ko ci groupe WhatsApp bu famille ba, te mu ngi mel ni ni ko ndayam juree. Famille léegi nga xamante ne si liñ na bo kuy rey say noon, say mbokk yi njëkk a jeex. Famille bi ñëpp tëb bala mu koy gis ba di ko supprimer, fekk am na ñu enregistré vidéo yi. Noonu la ñu tasee vidéo mi noonu. Te xam nga ni groupe famille koo bokkalul du fa nekk, jàmburu Yàlla newu fa. Ñoo bokkal deret dong ñoo fa ne. Loo xamante ne si la ngeen bokk, mënoo koo faxas mu wadd, mënoo koo dagg mu wadd. Ñoom ñoo ne ci groupe famille boobu. Loolu tax ñu naan groupe famille, cousin cousine, doomu ndey, doomu bàjjan. Ñu jël vidéo mi tas ko ci magum jëmm. Kooku loolu da koo topp ba ni muy faatu. Amaana mën nañu sax loolu ko faat, ndax gor la. Moo tax ma ne la réseaux sociaux yi wala bokk smartphone yu bees yii dafa malléable, dafa vif, dañoo gaaw nañuy demee. Te nit ñi foo leen fekk ñu ngi 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 actif sur les réseaux. Bu dara ne tokk, bala nga koy supprimer fekk na gis nañu ko. Nañ ko bàyyi xel, nañu ko suuraale. Nit da ngay suturaal sa bopp, amoo pour nekk ak góor di sikk ak moom. Njaaloo ba ak jëkkër jaaca yam nag, nga ni da ngay filmer sa bopp, amoo ko. Xalaatal ëllëg, xalaatal conséquences yi la ci mën a fekk boo demee bay filmer. Ñi mu dal ni ñëpp, ñun ñëpp a yam. Ñii mu dal ni ñëpp, bul jàpp ni que ni tey jii nii mosuñoo xalaat lool de, déedéet. Dadika daf leen a bett, rëcc leen. Kon nañu def très attention. Téléphone aussi, boo koy joxe, raxas ko, génne li ci na. Même bu fekkente ni du ay vidéo intime sax, say données personnelles, say confidentialité mu ngi ci, ay numéro compte banque par exemple, wala dara loo xamante ne si enregistré woon nga ko. Kon téléphone dañ koy raxas bala ñu ko joxe. Désactiver say compte, supprimer sa galerie, supprimer corbeille ba, bul wëcc dara, raxasal ba mu set. Boo ko mënee bañ a joxe sax moo gën, parce que jamono ji doy na waar, xeetu doy waar goo xamante ne si, xeetu doy waar goo xamante ne si nit ñi ku la si jekku daf lay rey, ku la ci jekku daf lay def lu bon. Amaana xam nga ne tey jii ku ko bokkal même deret mu tourné gis sa ay vidéo di taxawaal ci groupe famille, mu jël ko mu publier ko, kooku tey jii boo ko joxoon paaka mu rey la. Kooku sab noon la, kooku sab gàcce la bëgg, kooku bu sañoon fu mu toll di la reetaan. Nañu bàyyi xel loolu, mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel, nañu ko sóoraale, sóoraale, sóoraale leen lii. Wax nañ guddi, wax nañ bëccëg, wax nañ guddi, wax nañ bëccëg. Dama vidéo envoyé ko nit, ma ne la pour lan? Waaye ba tey comprendre naa, nekkoo fi, ku góor ki nekku fi, nga jël vidéo nga ni da nga koo envoyé, te mënuma koo comprendre nag, mënuma koo comprendre. Mais ba tey man baal naa la loolu. Mais nekk ak nit si même néeg di filmer, loolu laa mënul gën a comprendre. Loolu moo gën a nakaree comprendre si man, parce que lii ngeen di def nii, je vois pas ban xeeti souvenir ngeen ci bëgg garder, surtout nag bu fekkente ni ñi nga defal bari na.
Da nga nekk ci la neex, loo ciy filmer ba Yàlla di la ca weer, ndogal di la ci fekk, nga tooñ sa bopp. Mu mel ni da nga jël sa baaraam dugal ci fonde bu tàng jël rek, ñu samp ko ci ne la du génn. Dafa metti, c'est très dur. Yal na la Yàlla may xolu muñ. Te vidéo yi, je pense que ni waa ji jot na ko publier. Waaw, waa ji defe naa jot na, am na yu mu jot publier, mais nag réseaux sociaux yi moom, bu fekkente ni genre réseau social bu mel ni TikTok la par exemple wala Facebook, je pense que ni ci saa si dañ koy bannir, ci saa si dañuy dindi vidéo. Boo ko dugalee rek dañ koy supprimer. Moo tax ñoom pour ñu dugal vidéo yu bon yooyu, il faut ñu am compte Telegram. Telegram nag, xale yi ñu ngi fa, dëgg la, mais c'est pas aussi suivi que Facebook, c'est pas aussi suivi que li nga xamante ne si mooy yeneen xeetu réseaux sociaux yi. Du coup, bu ñu ko dugalee Telegram, c'est minime, maanaam minime nga ci gën a am pour nit ñi mën koo gis. Mais en tout cas daal nañu ko sóoraale, c'est mieux que ça, parce que nag sutura bu la ko suñu borom sàngee wala mu daal di la koy jox, yow aussi da nga koy mën a jox sa bopp, n'est-ce pas? Léegi mbokk internet yi, moom dañu koy toppee li nga xamante ne si mooy collecte illicite de données à caractère personnel, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Loolu aussi dinañ ko toppee moom M Boye. Waaye it dinañ ko toppee extorsion de fonds au préjudice de la dame K Diallo ak de l'homme Y Maïga. Ñoom ñaar ñooñu nga xamante ne si ñoom la doon menacé, naan leen su ngeen ma joxul xaalis tey jii nii, dinaa def li nga xamante ne si mooy jël vidéo yi nga xamante ne si moom la ñu waxoon, ma daal di koy publier ci réseaux sociaux yi. Jàpp nañu ko. En tout cas nag, def leen très attention ci li nga xamante ne si moom ngeen di def ci smartphone yi. Réseaux sociaux yi flux la, dafay dem du taxaw, n'est-ce pas? Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci am conseil wala expérience bu nga xamante ne si dund nga ko, bindal ma ko ci commentaire yi, ñu ànd daal di si am ay jàngat, parce que nag amaana am na ko mu mës a dal wala ñoo xamante ne si xam nañu ku mu dal daal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ousseynou Wade Wadeen bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ousmane Baro, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Si Mbaw, gëj naa la dégg, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Maam Mahay Faye aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom mu ngi ba ca Maroc, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay suivre actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca Debo moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall depuis Waalo, fàttewu ma la benn yoon. Aboubacar Yane, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, nee na moo nuyu ko tey dafa daraawu, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu la DG Sey Latir, ñu joxante dig daje beneen incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité.